Ñoom ñooy am primeur bi, incha Allah, def naa ci weeru octobre, parce que mbas mi fi amoon empêché na lu bare, mënuñu ko tenir jusqu'à présent. Soleil, 80 % du personnel dañu demoon di en confinement lañ, ëpp na 80 sax pour cent, ba nga xam ne confinement bi mi ngi jeex. Leneen li ñuy wax, dama terroriser. Xam nga peut-être ñan laay terroriser? Ñeent juróomi nit yi nekk ci kër gi bañ liggéey, ne dañuy def lu leen neex.
Bañ liggéey.
Xam nga, ma bëgguma wax ci waxu Soleil. Kenn musuma gis may commentaire ci waxu Soleil lu dul lu positif. Li may wax lu positif rek. Dañuy ne man damay tër, damay dàqaate. Kenn ki ma njëkk a dàq dafa toog 32 fan disparaître, liggéeyu, dellu si, ma jox ko demande d'explication, muy wax ay waxu daanu saret, ma dàq ko. Ñu dem ba ci digg bi, nit ñi intervenir, baal ko. Ma ne baal naa ko, na ñëw. Mu ne moom day dem ci yoon, dem Cour suprême. Cour suprême ni ko perte nga. Déggatoo wax ji, musuma ci communiquer, c'est la première fois mu génn sama gémmiñ. Keneen ki ma dàq dafa toog 60 jours, 60 fan.
2 weer.
2 weer liggéeyul, ma dàq ko. Ñu dem ba ci digg bi, nit ñi intervenir, ñaan njekk, moom ci boppam mu ñëw ñaan njekk, ma delloo ko. Ñetteel bi, keneen ki ma dàq dafa abandonné postam ci biir réew mi, ah, ñëw toog Dakar. Chef de service am ni ko dellul, mu ni maa bañ. Demal liggéey, mu ni maa bañ. Ma wax ak moom, mu ni maa bañ, ma dàq ko. Ñu toog, nit ñi ñaan njekk, au bout de 2, 3 mois ma recruter ko. Keneen ki ñu fi wax dafa jege, muy ñeenteel, dafa toog bind ma ni ma dafa bëgg ma négocier ak moom départ volontaire, fay ko ay xaalis. Ma ne ko def ma ko. Mu abandonné postam 2 weer, dem yoonam. Ci laa gëj gis. Beneen dossier bi ñu fi doon wax, ku jigéen kooku.
Kan jéemate?
Non, ki njëkkoon so tur yi, c'est pas important à ce bëgguma personnaliser. Fii mi ñi ngi aan kooku service, parce que Soleil du aan kese. Soleil dafa am ay bureau Dakar ci rue Thionk, am ay bureau VDN. Kooku man maa ngi fii ci aan, moom mu nekk VDN. Ñu ni dama ko dàq pour tisooli. Mën nga nekk aan, nit tisooli VDN, nga dégg ko, xam nga yenuwul maanaa. Kooku dafa ñëw présenté loo xam ne dalul ay xelu naatongoom. Ñooñu alerté ma, man leen bind leen.
Xanaa ci mbas mi la.
Ci mbas mi ñu bind. Ma ne ndaw si, waxuma ak moom ba léegi, parce que du sama, nekkuma supérieur hiérarchique. Ma wax ki nga xam ne mooy chefam, ni ko directeur ñaan na ko mu dem seeti boppam, mu ni moo bañ. Ma ne ko aw ma doole force nit ni ko demal seeti sa bopp, mais nag règlement intérieur Soleil am na lu ma permettre. Ma ni ko kon comme que bañ na, pour xel bi, xel yi dal, parce que nit ñi yenn ngi wax soo demul ñu génn bureau.